Jërë ngeen jëf. Yox yoxi jeex na, yaafu su wees na, yàcc ak yasar amatu fi place. Candidat yi ñoo ngi ci virage bu mujj ci seen campagne électorale. Juróomi candidat yi xëccoo réewum Sénégal, ñeent ña ñoo ngi ne dàng ci xët mu njëkk L'Observateur. Candidat Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall, journal bi nañu ma nga woon ca Pikine, fa la diggee démb ne bu ñu ko falaatee dina créer lu mat 1 million yi emploi. Dixon di maître Madické Niang, yéenekaay bi nañu ma nga woon ca Kees, fa la xam leen ne léegi tojatul dara, yëf yi sotti na. Bu ñu ko defee président de la République, dana dekkalaat raay bi gaare ca benn dëkk ñaari gaar mu di Kees. Sa Thiès di Idrissa Seck, L'Observateur nañu ca Mbàkke la nekkoon, dëkk ba daanu na jëli ci tànkam ba mu dig fa askanu Mbàkke ak li ko wër ne bu ñu ko defee président de la République, moom Idrissa Seck dana jox waa Touba ndox mu sette sell. Ousmane Sonko ca Ndar la ne woon, fa la jibalee xalaatub dugal njàngum diine ci l'école yi. Vox Populi nañu moom Ousmane Sonko monsieur système wax na wàccal leen di Macky Sall ak waa këram lu leen àdduna di bàyyee. Ousmane Sonko nee na Macky Sall jalgati na alalu réew mi ba xolam set, sàcc ci ba doyal. Léegi doom ji Amadou Sall moo jël relais ba, moom it Amadou Sall doomi Macky Sall mi ngi sàcc alal réew mi di ko tabaxee ay immeuble ca Dubaï. Ousmane Sonko moo wax loolee. Sonko teg ci ne amul fenn fu ma mës a déggee ne Amadou Sall wala baayam Macky Sall ci ay milliardaires la ñu soqe ko. Sonko mi wax loolee, enquête dina kay xëy na ko ñuuxu di ko luñutu dans l'intimité de Sonko. Lii la enquête dina kay xëy bind ci xëta mu njëkk. Ousmane Sonko candidat Sonko président mooy kan? Ñiy gëstu ci wàllu politique am ci seetlu nee nañu mooy révélation politique ci Sénégal ci at yi ñu génn. Kees la juddoo, màgge si Gicoor, ndeyam Maam Xadi Ngom ab bawol bawol la, baayam di ab joola. Ci diggante boobee la Ousmane Sonko soqee ko, ñu sof ci ay mbiram kàddu yu mu yëkkati ci Les Échos. Moom Sonko nee na Macky Sall bés bu fi jógee fu mu jaar dana rendre compte, ndax mënee suta jiite am réew yore ko ni mu la neexee, pare ca ñu lay bàyyi ngay nekk ci sa balaxal mbaada te nga def fi lu ne weng. Maître Madické Niang mu wengal mbaxanam, dóor ñetti ab doom, takki weeram. Photo boobee moo gën a fës ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu moom Dixon di maître Madické Niang ma nga woon ca Thiès, Macky Sall ca Pikine, Issa Sall ca Gossas, Ousmane Sonko ca Podor, Idrissa Seck ca Mbacké. La Tribune nañu ñoom ñëpp nag ku leen soxla boye boo nga xaar si leen Ndakaaru, ne ginnaaw bi ñu wëree réew mi ba sottal ci virage bu mujj bi, Ndakaaru la ñu jëm si. Léegi xëccoo beeg wanewu gi ci dëkk bi lay doon. Macky Sall candidat Benno Bokk Yaakaar moo ubbi yëf yi, ma nga woon ca Pikine démb. Professeur Issa Sall it, La Tribune nañu ba mu demee ca Gossas démb wax na fa Macky Sall ak Boun Abdallah Dionne luy tàkk te du fay. Lii lu koy fay gi xale yi di wax ku yóbbu wax ko Youssou Ndour bi L'Observateur borom fekkee ma ci boole di Youssou Ndour. L'Obs nee nañu ginnaaw opération xàll yoon gi mu indi ci campagne bi ngir xàllal Macky Sall yoon wa jëmaat ca palais ba, Youssou Ndour indi na nuit blanche. La mu ci jublu moo di fanaane wër quartier yi nekk ci Ndakaaru, wax ak askan yi, waxtaan ak ñoom ci bilan ak programme bu Macky Sall, lépp rek ngir gën a dooleel Macky Sall ci Ndakaaru. Débat bi ñenn ñi doon jéem ci diggante juróomi candidat yi ci campagne électorale bi, journal Le Quotidien nee nañu wax ja ferankulaayu na. Waa Sénéra nee nañu débat boobee jaruta jëme kaw, kenn du ko fi débatwee, ndax mënee suta def débat boo xam ne kenn ci candidat yi da koy wute wala ngay amal débat bopp Sénéra joxewu ca autorisation. Débat bu ni mel du fi daw. Ndaw si ñu ne moo sooke woon ay wa woon ca Tambacounda, journal Source A Simone Gbagbo Sénégal la ko tudde. Mooy ndaw si ne woon gaay yi bu ngeen dee ay góor fexe leen ba waa PUR yi buñ leen rëcc. Yéenekaay bi nañu ndaw soosee waxoon loolee ñu ne moo juróon fitna ca Tambacounda, kenn xamagul mooy kan ba léegi. Léegi nag nañu daanu ji ci L'Observateur, ànd ak moom dem ca Louga. Lu doy waar te reelu moo fa xew. Ubbil yéenekaay bi. Uray Kone benn xale bu jigéen la, faram da koo seet si, yaayam di séddale fonde ne du xellil farwa. Uray Kone mer ci loolee, jàpp yaay ji duma ko ba coow la teere gendarmerie.